Mat mbër.
Ak Zos, ak Zos.
Waaw.
Zos tamit bëri nga ak moom.
Waaw, Zos.
Zos sax a jiitu.
Sama copain.
Waaw.
Waaw, Ada Fass.
Moom bëri ngeen aller retour.
Muy Siteu ak Lac de Guiers, bëri nañu ñaar ñëpp. Mu nekk ñaari mbër yoo xamante ni ay champion lañ te mat champion aussi. Ay mbër yu am patience, ñun mbër yu dal lañ ci biir bëre.
Ci biir bëri dañu dal.
Waaw, ñoo dal ci biir bëre ba tax na ñoom daal sa waay. Combat bu neex daal, yaa am naa yaakaar ni ko bëre quoi, combat bu technique, combat bu tactique aussi.
Mais soo nee Siteu ak Zos dañu dal, ak Siteu ak Lac dañu mbër yu dal lañu. Est-ce que kon seen combat mënuñu caa xaar mu diire jël benn temps bi pour mu yàgg?
Du gaaw.
Du gaaw.
Du gaaw, yaakaaruma mu gaaw. Mais nag làmb ay warante da ci am. Ñun ñu xamee nañ leen lii, mais kenn ku mën na teg raccourci day am.
Raccourci jaar fu ñu la foogewul woon.
Exact, mën na am ci làmb.
Mais am na ñuy wax ne am na ñu bëri des fois da nga leen di laaj ñu naan ñoo Siteu la nga ko doole ak yu mel ni ki noonu. Yow d'accord nga ci loolu wala d'accord?
Bon, xale góor moom bu ko am 100 kilos.
Waaw.
90 kilos sax la ñu waxoon, man yokk naa ko ba 100 kilos.
Ba 100 kilos.
Am ay 1 mètre 95 jëm kaw.
Waaw.
Doon xale néewul doole. Lac de Guiers nag mat na li mu doon. Mais Siteu gabarit bu am mën na bëri mbër mu ne ci àdduna. Di def ay 110 kilos, 115 kilos, su nu ma yaakaar sama à peu près, ma à peu près. Ay 115 kilos moom am na 115 kilos. Sama yaakaar quoi.
Ci sa yaakaar.
Mën na bëri ñëpp, waaw.
Techniquement ñoom ñaar nu leen jàngate ci côté technique bëre bi, kan moo gën a sawle bëre?
Bon, li ma neegum, Siteu moo gën a sew bëre. Waaye Lac de Guiers moo gën a wóor bëre.
Siteu gën a sew bëre, mais Lac de Guiers moo gën a wóor bëre. Ñaar ñooñu bu ñu dajee, kan moo ëpp avantage?
Bon, li ma ku ne am nga avantage. Xam avantage moom mooy nga jël li nga xamante ni mooy sa avantage nga féetewoo ko.
Nga féetewoo ko.
Am nga avantage.
Ki saw bëre luy avantage am? Ki saw bëre luy avantage?
Sew bëre mooy tout le temps rek adversaire bi. Sew bëre tout le temps rek del sóoraale ni mën na la tromper. Mën na def loo xalaatul. Te def na ko ay yoon yoon, nit war na ko ndom prise ko, waaw, naka la. Nit jekk na ko mu daan ko, nit féete na ko fee mu daan ko, mooy à tout moment mën na créer surprise. Mais da dëgg tamit saa yoo nelawee mu reer dem ñibbi. Waaw.
Maanaam boo xawee fàtte laps de temps seconde.
Mu reer dem ñibbi.
Te doo ko mën a tere.
Ah non, waaw, buy reer ñibbi doo koy day sàcc reer.
Parce que man damay dégg gars yi naan Lac des fois day xaar, mais Lac dama koy gis des fois papa day jëli, daa mel ni de.
Kon de maanaam dafa am patience ci biir bëre.
Waaw.
Mais attaque.
Mais day attaqué.
Attaqué, day attaqué, day jëli ji.
Day jëli bu jëli jotee.
Finisseur.
Finisseur, maanaam day jeexal combat daal. Xam na fi combat war a jeexee.
Exact.
Ok. Ada Fass Zos nañ xale na ak mag. Am nañu ne Ada Fass Zos amul sens ci côté, mais Père Ndiouga Dia moom bañ na loolu.
Waaw, dañ ne sport day privilégié jeunesse.
Waaw.
Mais l'expérience face à la jeunesse. Expérience.
Waaw.
Muy am dañ ne lu ay xale rek def dañ koy defaat.
Waaw.
Lu ay mag def rek dina yéex, mais lu ay xale ak mag bokk def moom kenn du si laalaat dara. Mooy kenn ku nekk am nga foo baaxee.
Waaw. Mais ñoom ñaar tamit naa la laaj ma la laajoon fee rek, Ada ak Zos. Bëre bu sew bi ku ko ëppale?
Waaw, ñu naan ñëpp mën bëre nag.
Ñoom ñaar ñëpp ay mbëri tànk.
Ñoom ñaar ay mbëru tànk lañ teg ci.
Ñoom ñaar ñëpp dañoo bëgg tànk.
Non, ay mbëru tànk lañu, boo jëlee seen tànk dañuy Te ñoom ñaar ñëpp dañuy song aussi tamit.
Dañuy bëre. Kon mën naa ne dañoo niroo bëre nga bëgg a wax.
Waaw, am na ay fu ñu ndóol ci bëre.
Fu ñu niroo ci bëre.
Am na lu ñu ndóol ci bëre, waaw.
Mais am na fu ñu wute ci bëre tamit.
Bon, am na lu ñu ndóol lu bari quoi, mais xam nga bokkuñ, xawuñu bokk style mi, am na lu ñu ndóole quoi.
Am na lu ñu niroo.
Bokkuñu ni façon, seen façon lewaatoo ak yenn yi quoi. Am na xam ne ute nañ ko, mais ci biir bëre, bëre tànk dañu koy bëre. Dañuy song tamit, dañuy riñaan.
Parce que Ada dama gis dafa ñeme teg tànkam.
Ah, day bëre tànk.
Saa yoo ci yéegee des fois mu def différence.
Zos tamit, Zos day bëre.
Zos tamit dafay bëre tànk.
Bëre tànk, waaw.
Parce que gis nga fa mu jaar ak Ama.
Waaw, ñoo neexul daan ci tànk.
Zos.
Ñoom ñaar ñëpp. Muy sax muy aada neexul daan ci tànk, ay mbër tànk lañu.
Combat boobu yow foo xalaat ne fa la war a jeexee?
Bon, man daal mën nañ xeex, mais si bëre lay jeexee quoi.
Ci bëre lay jeexe. Ci bëre daal nga yaakaar mu jeex.
Waaw, moom laa yaakaar fa lay jeex.
Ñaari camp supporters yi muy Parcelles ba Cambérène ak Fass ba Colobane ak Gueule Tapée Médina, loolu leen di wax pour le 8?
Léegi wax ji dafa yomb keroog, nan xool ñëpp, nan xool ci Mor Kankang rek, ñoo ci yar ak teggin. Ki Yàlla may ndam ngeen jubilé dem ñibbi, ki Yàlla may defet ngeen préparé waat xaar beneen jour ñëwaat.
Yow supporter Mor ya kon la ñu def keroog daf laa neex.
Ah.
Nañu bëree woon feesal arène bi daan.
Neex na ñëpp, loolu lu mu dem Mor def dafa neex ñëpp.
Waaw, Mor moom la mu yëngal neex na supporter itam bañ daanoo dañu waaw.
Mor ñëw na Def li mu war def yëpp.
Waaw.
Perte na ay supporters ñëpp jooy nañ ci óoli bay bëgg a dee. Mais dem ñibbi si jàmm.
Yàquñu, defuñu dara lu kii daal.
Loolay sport.
Loolu mooy sport.
Il faut xale yi xam ne toll ci bëre. Am ci leen victoire yu bari, waaye di leen defee yu bari tamit de.
Mbaa du jooy yi commencé
Ku bàyyiwul bëre, non, ku bàyyiwul bëre di nga daanoo daanoo daanu daanu, waaye di nga daana daan ba doyal. Loolay sport.
Loolu mooy sport.
Loolay sport.
Papa, beneen combat.
Boobu itam dinaa la kenn ki da ngeen xaw a niroo taay, kenn ki nag moo la sut, Tapha Tine ak ki nga xam ne moom mooy Eumeu Sène.
Ah, Tapha Tine, Eumeu Sène.
Waaw.
Combat bu yéeme na de.
Ah.
Combat bi, est-ce que neex pronostic?
Lu tax nga wax loolu?
Dafa yéeme quoi, combat bu xaw a yéeme la parce que Eumeu Sène kenn mënu ko natt.
Eumeu.
Waaw, kenn mënu ko natt. Te guddi ma gis Tapha Tine nag neex ta bëre.
Kii mënee su koo nat te Tapha mi nga gis guddi yi neex ta bëre.
Neex ta bëre, waaw.
Lu tax nga ne Eumeu kenn mënu koo nat?
Waaw, Eumeu dafa mën lu bari. Man dama ko seetaan ba dama ko seetaan nekk xale, di ko seetaan, di ko seetaan ba si Yàlla may ñu tey jii.
Waaw.
Mu nekk sax si fin de carrière ma koy seetaan, kon alhamdulilah la ñuy wax. Ma gis mu mën lu bari. Mën lu bari te jàmbaar la aussi si géew.
Ci géew.
Waaw, jàmbaar.
Jàmbaari géew la.
Non, jàmbaar la, mën na bëree, mën na xeex, am na doole te jàmbaar la. Te it dafa yeewu, te intelligent Eumeu Sène.
Eumeu Sène.
Waaw.
Jamono yuy bëri Ousa, kon yaa ngi ko toog doon toog di seetaan.
Seetaan naa si yu bëree bëri bëri, seetaan naa si yu bëri. Am lu bëri yëpp seetaan naa ko suñu ay combat.
Am na ñuy wax ne Eumeu dafa aay ci ponkal, mais am na ñoom dañ jàpp ne Tapha Tine ko ëpp doole.
Waaw, dañ ne Tapha Tine moom laa wax, ma ne Tapha Tine guddi toll ni neex ko bëri la.
Tapha tam lu tax nga ne neex te bëreel guddi?
Boo xamee sportif da nga gis ne Tapha Tine beneen mool bu bees la am.
Ah, dafa amaat beneen Mool bu bees.
mool bu bees. Mool bu bees la amaat, lépp bu bees. Tapha Tine, xam nga temps yi ñëpp ñu privilégié ngande yi bii fii ay neuf combat yi mu ñëwoon su ko doo xàmmee.
Waaw.
Mais Tapha Tine bu ñu gis ci combat yi mujj yi.
Waaw, daal mel ni.
Ñaari mujj yi.
Waaw.
Ak Tapha Tine bañ xamoon yële.
Waaw.
Wute na lool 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 lool. Mais nag combat la boo xamante ni nag xel moo koy bëre, xel moo koy daan.
Xel a koy bëri, xel a koy daan.
Waaw.
Mais xeex biñ ciy yaakaar?
Bon, xeex bi du bëre, ñoom ñaar ay ponkal lañ, bu ñu xeexee rek kenn ki dana toog. Su jël sa loxo morom di nga wàcc suuf.
Kon xeex bu bëri yow bëggoo ko fa. Su fa amee daal da nga yaakaar jël day am.
Non, bu amee xeex moom, bu seen loxo yi laalante moom jël day am. Waaw.
Mais xeex bi kan la gën a arrangé, taxaw xeex na léew too xeex?
Ñaari ponkal lañu te ñu ñaari loxo bi ci ginnaaw la ñuy xeexee. Loxo bi ci ginnaaw saa yi dalee buntu day feeñ, day am doole.
Boo tudd loxo bi ci ginnaaw mooy bi nekk.
Boo jiitalee Waaw.
Boo jiitalee gauche, loxo droite bi. Arme la.
Wala nga jiital droite, dóore bi ci gauche.
Arme la.
Bu ñëwee rek fu muy dal du baax quoi, moo tax.
Moo tax nga ne xeex ba bu ca amee rek ku sa loxo morom dal.
Waaw, ku njëkk a jël ci coup moom sa lamb dana yàqu de.
Mais am na ñu jàpp ne Eumeu moo ëpp bëre Tapha Tine ah.
Ah, mais bon, xam nga bëre ëpp bëre moom mën naa bañ a xam Babacar moom bañ a wane lu bare. Ma ne kii ëpp na bëre, kii ëpp na bëre, mais lu jot a wane daal ci bëre. Naa ñëpp mën ñu bëre, mais Eumeu Sène nag dafa yàgg ci làmb ji, wan ñu lu bare bare bare. Tapha Tine nag ñi ko xam, ay magam ak yëpp nee nañ Tapha Tine daa mën a bëre dëggantaan. Comme Bada Ndong.
Bada Jon.
Bada Jon.
Waaw.
Nee na ma Tapha dafa mën bëre dëggantaan. Nee na bëreegul, bu doon 10 la bëreegul, benn xaaj bëreegul.
Man moom seetaan naa ko mu mbapat.
Waaw.
Assane Diouf.
Man nag Li daje si mbapat yi man Waaw, maa ngi foon, mais li ñu daje si géewul mbapat Non, li ñu daje si géewul mbapat bëriwul.
seen mbapat yu metti yooyu. Yow defe naa yaa nga ca woon. Jotu ngeen a bëre quoi. Ah, bariwul lu ngeen
bëriwul, non, non, peut-être damay ñëwee tey du ñëw, wala su ma moom bu ñëwee suba man du ñëw quoi, mais li ñu daje bëriwul. Maam góor laa gën a lu ma gis ay maam góor, ay bagal.
Waaw, Bagal.
Ibou Fall.
Waaw, Ibou Fall ak Bada Ndong.
Waaw, Bada Ndong.
Waaw.
Ba kooku jinne ji rek.
Bada, waaw, mu ngi Europe ak mën a bëre.
Moom mën na bëre.
Ak Pape Sène.
Moom doon wër ba di bëre rek, Pape Sène.
Waaw.
Bëri histoire borom États-Unis.
Pape Sène, ndeysaan. Ñaar yéen a bokkoon génération bi.
Waaw.
Wala ñoom ñoo la jiitu woon?
Waaw, man ñoo tafoo ay suñu ay tafoo ñëpp ay morom la ñu.
Ay morom ngeen.
Ay morom la ñu, waaw.
Mais Tapha, li tax ma xëy na Bada Dione di wax loolu, est-ce que du des fois parce que gis naa Yékini Junior yegg ci ginnaaw mu jëli ko.
Waaw, dégg naa dafa mën bëre.
Gis naa tamit Boy Sey.
waneegul lépp Xëy na waneegul lépp, mais dafa mën bëre.
Mais Eumeu Sène su lay doon da ko sëkkatel.
Waaw, mais Moom laa la wax, ma ne Eumeu Sène dafa mën a bëre njool.
mu daje ak moom. Daa mën a bëreeg njool.
Daa mën a bëreeg njool, daa mën a bëreeg ëpp doole. Eumeu Sène li ma gis ñu ko sonal ñëpp mooy ñu xaw a toll ak moom doole, ñoo xaw a sonal ci làmb quoi. Ñu ay Mbaye Diouf, ay Modou Lo, ay tant d'autres. Moom bu ngeen tollee doole sax wala mu ëpp la day am problème, mais boo ko ëppee.
Waaw.
Day mën a Waaw, day teg schéma yoo xamante ne mën na.
day nekk à l'aise. Parce que boo xoolee loolu nga wax noonu, daan na Bombardier deux fois, ñaari combat yi mu am ak Bombardier da koo gagné.
Ponkal Est-ce que ponkal mosu ko daan?
Eumeu Sène.
Eumeu Sène ponkal mosu ko daan? Ah, fekkewu ma ko.
Maanaam ëpp ko sut ko ñëw daan jaay ko doole daan.
Amul, ah, fekkewu ma ko de man.
Mais combat bu xalaat nga ne moom tam ci jël la war a jeexe?
Ah waay waay, boobu day jeex, combat bi day jeex.
Duñ jàppante.
Day jeex, combat bi day jeex.
Ah.
Dañuy xeex, dañuy bëre.
Ñoom ñaar.
Waaw, dañuy xeex, dañuy bëre.
Dañuy xeex, dañuy bëri.
Waaw.
Looy moytu loo Tapha Tine?
Bon, Tapha Tine nag fi ñu toll nii moom, man de su ma ko yor dama ko moytuwoo dara, dama naan ko daal mu prudent rek, na dem uti ji.
Mais buy dem mu prudent.
Mu uti ji, waaw, mais na prudent quoi.
Mu prudent. Eumeu moom loo koy wax?
Mais amatul lu muy perte ci làmb.
Amatul lu muy perdre.
Amatul lu muy perte ci làmb.
Waaw, dégg na roi des arènes de moom.
Def carrière bu yàgg, carrière bu yàgg.
Waaw.
Xam nga li gën a si carrière mooy ñi lay dégg bi nga commencé ba tey ñu lay dégg comme Youssou Ndour.
Waaw.
Loolu sant Yàlla.
Loolu la Eumeu Sène def.
Waaw. Eumeu Sène su bëroon bi bàyyi sax ba tey ñu ngi koy dégg ci li mu war a def. Waaw.
Maanaam da nga koy comparer ak carrière Youssou Ndour daal ci musique.
Waaw, damay ne xam nga li gën a neex mooy gis nga musicien wala sportif jug rek fay.
Wala nga jug fay taa kat fay taa kat Eumeu Sène fu mu ne ba léegi si
Ba mu jógee ba tey daal mu ngi ci daal, mais gis nga ne daal bés boobu combat ba dana neex. Papa, kontaan ci yow, mais ku la ñëwal?
Fi nga ma joxoon laay sol ba léegi.
Papa, bàyyi sa tooñ yi waaye. Ah maamu xoolal daal.
Balaa muy metti, Prestige moo ma ñëwal.
Pressing moo.
Pa Birama sama ami d'enfance la, ñoo bokkoon classe, mu nekk groupe A. Ma nekk groupe B. Ñu nekk nag ay nilaar. Ñu dàq mu dem ñëw tëyër. Ma ñu dàq ma dem.
Nga dem ca làmb ja.
Yàlla.
Tey mu yor at lépp.
Waaw.
Yow nga ne ci beneen côté bi.
Di ma ñëwal may sañse.
Di la ñëwal ngay sañse.
Naa leen diggante.
Macha Allah, jaajëf.